Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias, di rafetlooti ànd bi. Ginnaaw bi nu gërëmee sunu borom, alxames ju ne ci waxtu bi ñu ànd ak yéen ci li ci penc mi, jël benn ponk rek waxtaane ko. Tey nag dañuy daal di ni ñu ko defee woon ci njëlbeen ci pàttali. Xam ngeen ni bi coow li jógee rek ñeel Ebola, dañu fi wootee ndaje seqoon ko ki borom xam-xam, ndax booba bureau nañ ne jàngoro la ju ëpp ñàkk a waxtaanee. Ca booba it ba léegi gis nañ kilifa yi nu ñu ci taxawee, waa kër docteur rawatina surtout les médecins, ñu jaajëfal leen, ndax gis ngeen ci wàllu Libéria ak Sierra Leone daanaka bakkan yu bari forot ay docteur la. Kon di wane rek seen vraiment taxawaay ca loolee, kenn amul ak payam ki nga xam ne dafa ñëw di rawale nit ba far ñàkk ca bakkanam. Gërëm it autorité yu Sénégal ci li nga xam ne noonu lañ génnee matuwaay, waaye askan wi boobaak léegi ñoom nangu nañ ni daal yëf yi lu mat a waxtaane la, ak it la presse sénégalaise ak responsabilité. Dañuy toogaat kon waxtaane waat Ebola, ànd cee ki gañ Mody Bousso Traoré, moom moo jiite association ñi taxaw ngir défense droit du malade. Ñu ngi lay gërëm, sëñ Traoré.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Ci plateau bi ñu ngi également docteur Abdoulaye Bousso, moom mooy conseil technique numéro 2 bu madame le ministre de la santé, soxna Awa Marie Coll Seck. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Adjudant major Alla Ngom it jiite service d'hygiène département Dakar, mu ngi ak ñun ci waxtaan wi. Sëñ Ngom, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, Alaaji Assane, di la fay.
Jërëjëf Ngom. Ñu ànd ak suñu naataangoo Mbagnick Diouf. Mbagnick moo jiite association journaliste yi xereñ di topp wàllu wér-gu-yaram. Mbagnick, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Assane.
Très bien. Ci wàllu reportage yi dinañu ànd ak ki nga xamante ne mooy Papa Fara Ñing. Askan wi, gargot yeeg ñi nga xamante ñooy sekkee nag njaween nees di def ba bu nu bañ te dugg ci gargot yi ñu jël matuwaay ña koy jaay na ko noonu. Ci kanam tuuti lay doon. Ñu ngi ci téléphone bi ak madame le ministre soxna Awa Marie Coll Seck, moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram. Laata ñuy gën a xuus ci waxtaan wi fii ci plateau bi, dañu bëggoon ànd ak moom rek mu daal ñu defal le point fi ñu ci toll, malade bi ak matuwaay yi Sénégal, laata ñuy wéyal waxtaan bi fii ci plateau bi. Madame le ministre, maa ngi lay nuyu, rafetlu bu baax sa ànd ak Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay fay, di kontaan ci émission bi, di nuyu itam auditeurs yi yëpp ak ñi nga xam ne da nga leen invité tey.
Jërëjëf madame le ministre. Laaj bu njëkk bi bokk na ci doomu Guinée beeg jàngoro ji ak fi ñu ci toll ci wàllu ceet gi. Ñu ngi doon wax ni que dafa positif. Bu fekkee ni mën nga ko gën a tojal mbokk yi ñuy déglu, mooy xëy na lii di jàngoro ji dañul ba set ci yaramam, mën na wéy di wàlle. Fu ñu toll ak moom malade bi ak it wàllu matuwaay yi ngir xeex bi ba tey ak Ebola?
Malade bi tane na, waaye ba léegi ñu ngi ak doomu jàngoro bi. Kon ñu ngi koy seet te xalaat nañ ne su amee xëy na semaine ñu testé waat ko, xool fi mu toll.
Mënees na am yaakaar ni que li nga xamante ni mooy paj gi, parce que kenn ñaan lu ko safaan wa quand même. Est-ce que mën nga gën a dalal xel yi? Parce que bu fekkee ni dañ ne prélèvement la ñuy def ak ni am na sax ñu gis sama naatango sànq ñu ngi koy waxtaanee, est-ce que jotul woon ñu bàyyi ba mu wér xëy na?
Waaw, ah moom la ñuy ñaan. Xam doomu aadama bu nekk bëggoon nañ mu tane ba wër ba génn. Kon fi ñu toll daal noonu la, waaye xam nga affaire feebar moom kenn waru ci gaaw a wax. Moo tax li ma gënaloon sax ñu bàyyi ko daal ba bés bu tanee ba wër bi nga xam ne yëpp jeex na, ñu soog ko waxtaanaat.
Dëgg la. Am na ci njëlbeen ñu doon wax nañ ko génne. Yow de war àndoo ci loolu bi ñu yëgee xibaar bi ñu ne ah nañ ko delloo réewam.
Waaw, fi mu ne nag am na ñoo xam ne xalaatoon nañ ko ne su ñëwee Sénégal ba ñu gis ko xam ne feebar bi la àndal, ñu génne ko. Waaye li nga xam ni man xalaat naa ne jullit bu nekk wax nga toppatoo doomu aadama, waaye itam ci feebar bi nga am koo xam ne mu ngi ànd ak doomu jàngoro Ebola ba pare mu amoon fu mu aw, soo ko génnee mu dem doo xam fi mu aw yépp ak ñi nga xam ne waxtaan toog na ak ñoom ba ñu laal ko wala yu mel noonu. Kon xam nga ne mu toog fi mën ñu wax yépp mooy gën, parce que suñ ko bàyyi woon mu dem noonu duñu xam ba léegi fan la aw, te duñu mën a aar nit ñi, aar sénégalais yi ci feebar bi.
Aha. Ñu des ci feebar bi ci boppam, Ebola. Yaa ngi sa bureau ba tey di firnde ni xeex bi ak taxawaay gi malheureusement jeexagul, ndax ci bilan bu mujj bu OMS mu ngi naan 1900 morts. Wax dëgg yàlla, kon mel na ni daal ci ban diir lañ am yaakaar vraiment tàggoog Ebola ci Afrique sowu jant? Am na sax évaluation, ay xayma ci ne 6 ak 9 mois. Loolu quand même du lu ndaw.
Waaw, loolu moom du lu ndaw, waaye soo gisee dëkk yoo xam ni presque fu nekk Ebola nga fa, te xamaguñu garab bi koy faj, amaguñu vaccin am. Waa OMS daal ñoo wax loolu, nee nañu 6 mois ba 8 mois yooyu la ñu xalaat suñu defee suñu doole yëpp ci feebar bi. Kon feebar bi jeexagul. Ñun nag yàlla may nañu ñu góorgóorlu yem ci cas bi ñu am. Xam naa loolu moom su amee moom defe naa ne dina nekk ndamu Sénégal ak doomu askanu Sénégal.
Très bien.
Daal loolu laa bëggoon wax.
Voilà, laaj bu mujj bi laata ñu lay bàng wéy ci liggéey bi, madame le ministre, rek mooy xëy na ni ñu ko waxee, cas bi dañu ko indil, ndax ñu ngi renforcer matuwaay yi pour daal, macha Allah, Sénégal continuer ak zéro cas.
Ah, moom daal ñu ngi organiser nag suñu bopp bu baax. Ñun bi yëf yi commencé ba léegi nekk Guinée la ñu commencé woon liggéey. Ñëpp nag di liggéey, mu nekk niveau national comme ci région yi, ci département yi, communes yi, ñëpp doon liggéey. Di fexe ba nga xam ni ñëpp dinañ xaw a xam feebar bi, xam naka lañ koy aaree, daal di personnel de santé bi itam ñu am ay matériel yoo xam ne dañ leen koy jox pour en cas su feebar bi ñëwee ñu mën a fagaru. Waaye bi feebar bi ñëwee ba léegi dañu gën a yokk suñu doole. Am na ay commission yoo xam ne dañuy daje bés bu nekk di toppatoo mbirum faju malade, beneen commission di toppatoo naka la ñuy aaree sénégalais yi ci feebar bi, naka la ñuy toppee ñi nga xam ne malade bi laal na leen wala nekk na ak ñoom, nga xam ne li ñuy wax sujet contact, ñu isolé leen, di leen seet suba ak ngoon, di fexe ba nga xam ne saa bu ñu amoon dara rek ñu mën ko teel a xam, yóbbu leen nag am fu ñu leen làq, mën leen faj balaa ñuy wàll kenn. Kon loolu yëpp liggéey bu bare la. Ñu ngi toppatoo itam, am commission yoo xam ne dañuy toppatoo comportement wu sénégalais yi, ndax dégg nga ne bi ñu waxee feebar bi ba léegi am na ñoo xam ne itam ñii tiit nañu, ñii aw fii, ñii aw fee, ñii di xalaat ne xëy na ëllëg ñu dee. Kon loolu yëpp war nañ ko toppatoo aussi, ndax askan bi war nañ ko dimbali ba nga xam ni mu mën a fexe ba nga xam ne feebar bi xëy na dina góorgóorlu moytu ko, waaye du ko daaneel wala mu tiital ko ba nga xam ne du mën a def dara. Ay commission yu bare daal ñu ngi ji, te xalaat naa ne organisation bi baax na. Waa OMS ñu ngi fii, xool nañ li ñuy def, nee nañu wax dëgg yàlla kontaan nañu ci Sénégal. Waa CDC américain yi itam ñëw na ci, Médecins Sans Frontières. Waaye ñun daal ñu ngi gën di defar li ñuy def, di gën a dëgëral suñu liggéey. Xalaat nag ne suñ defee lii ba pare, xëy na yàlla dimbale ñu, ñu mën a am ndam ci feebar bi.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, madame le ministre, ci ànd beeg ñun fii ci TFM. Ñu koy gërëm, madame le ministre Soxna Awa Marie Coll Seck, yore wàllu wér-gu-yaram, di rek waxtaan woo xamante ni sumbaat nañu ko ak yéen tey jii, mbokk yi, di waxtaane Ebola. Monsieur Bousso, yaay conseil technique numéro 2 bu madame le ministre. D'abord li nga ci yokk ci wàllu taxawaay, surtout yéen kër docteur.
Waaw, def naa madame le ministre wax na lu ci bari. Fi mu nekk nii dañuy wax sax ñun dañu nekk ci xare. C'est vrai que problème am na, du lu yomb, mais il faut que ñu def face ba nga xam ne comme ni ma ko waxee. Su fekkee cas bi yam na fii, vraiment dina nekk suñu ndam. Donc fi mu nekk nii organiser nañu ak des commissions yoo xam ne ministère yëpp ñu ngi ci. Fi mu nekk nii gouvernement bi ñëpp a taxaw, aussi bien ministère yeeg ñëpp ñu ngi ci commission yi. Et bés bu ne 7h30 ministère de la santé am na réunion bu ñuy def, ñi toppatoo commission yëpp ñoo ñëw. Donc fi mu nekk nii ñu ngi vraiment ci mbir mi. Et am nañ ci yaakaar bu baax.
Ci wàllu tiitaange duggagul ci personnel médical bi.
Waaw, tiitaange bi, c'est vrai que bi mu tàmbalee c'est normal, parce que bu ñu xoolee ci communication bi ñuy def, peut-être loolu revers communication bi la. Dañ naan feebar bi amul faj, dafay reyee, te personnel bi lay njëkk a touché. Te gis nañ quand même ci yeneen dëkk yi personnel de santé bi touché neen bu baax. Donc fii heureusement tàggat nañ quand même suñu personnel bi balaa ñuy am cas bi. Au début c'est sûr que xaw nañu stressé un peu, mais maintenant je pense que léegi am nañ outil yëpp et fi mu nekk nii ñu ngi def face, parce que c'est important pour ñun.
Très bien, d'autant plus que jàngoro la boo xam ne miinewul woon ak ñun, xamuñu ko.
C'est vrai que xamuñu woon, parce que en fait bu ñu xoolee jàngoro bi ci Afrique centrale la yemoon. Donc c'est la première fois amoon na benn cas, mais en Côte d'Ivoire, te benn cas boobu la yem. Donc c'est la première fois mu ñëw en Afrique de l'Ouest, donc miin ñu ko woon. Ba nga xam ne léegi tàggat nañ personnel bi yëpp. Et xalaat nañ ni fi mu nekk nii au moins am nañ jumtukaay yëpp pour dinañu mën a xeex.
Très bien.
Mu bañ a law ci dëkk bi.
Jërëjëf Mody Bousso Traoré, yow au nom de l'association défense droits des malades, li ñu jël na ay matuwaay, dal na sa xel, état bi, gouvernement bi, ministère de la santé?
Waaw, comme li ma ko waxee woon keroog rek, El Hadj Assane, actuellement Sénégal benn ennemi rek lañ am, muy fièvre Ebola. Te loolu ñëpp dañ ci war a mànkoo, solidaire, ànd ak gouvernement du Sénégal pour que vraiment ñu mën a daan ki nga xamante ne mooy ennemi numéro un actuellement. Donc maa ngi dégg barki démb politiciens yi, opposition bi ak ñëpp, ne ñoom dañuy booloo tey ànd ak gouvernement du Sénégal de tous les bords pour que vraiment ñu mën a xeex feebar bi nga xamante ne mooy ennemi actuellement Sénégal. Donc matukaay yi ñu si jël nag, rafetul nañ ko, comme ni ma koy waxee woon keroog aussi, rafetul nañ ko. Dafa nekk Ministère de la santé am nañu réaction boo xamante ne c'est une réaction responsable qui montre encore une fois que actuellement, bon, Sénégal am nañu ay cadres en matière de santé. May wax également que mën nañu yokk ba nga xamante ne benn source d'information rek la ñu am, muy service national de l'information sanitaire. Parce que lii dafa nekk loo xamante ne information ak communication daf si nekk lu am importance. Parce que pour éviter la psychose, il faut que mu am benn source d'information. Ba pare ñu informer nit ñi, parce que su amul information, nit ñi ñooy créer seen information bopp, population bi ñooy créer information, te loolu ça va devenir dangereux.
Da ngay ragal rumeur yi rax ci.
Voilà, rumeur yi rax ak yooyu. Te vraiment actuellement ñi ngi rafetlu liggéeyu ministre de la santé, ñi ngi rafetlu liggéeyu autorités yi en matière de la gestion et de la réaction face à Ebola.
Très bien. Ñu des ba tey ci matuwaay ak major Alla Ngom ci wàllu cet gi, surtout service d'hygiène, ndax maa ngi koy junj sànq ci wàllu reportage sax nañ ci ànd tuuti ak Pape Fara, ndax sekkee nag njaay ni moom kenn mënu leen teree forox caay gargot yi, waaye yéen a ngi yitewoo loolu ci wàllu woowu ak pompe gi ba ci kër gi nga xamante ni fa la malade ba nekkoon, ci wàllu matuwaay yéen a ngi ak moom.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane, laaj nga laaj bu aw solo, waaye boo mayee, ndax tiitaang bi gën ko wàññee, laaj na askan wi xam feebar bi nu muy dikkee ci nit ñi ak lan mooy cas suspect. Ndax fi mu toll dañuy toll léeg-léeg nit ki woo la ne la gis naa benn Guinéen bu ñëw fii, bi nga dugg néegam nelaw, wala bi nga doxantu fii, wala dañuy ragal dem. Il faut ñu xam feebar bi naka lay dikkee ci nit ki. Xam nga feebar bi moom léegi ñu ngi ci contamination interhumaine, nit ak nit, animal à l'homme moom xalaatuñ ko fii ci Sénégal. Loolu nag naka la mën amee? Mooy malade bi il faut mu développer signe yi, am symptômes yi balay mën a wàlle. Signe yooyu ñuy wax mooy jaare bi, muy yaramu tàng bi, mooy loof bi ak wàcc bi ak dem àllu yooyu mooy signes yi, symptômes bi. Loolu il faut mu nekk un malade symptomatique. Ba pare moom virémie bu importante, ay virus yu bari nekk ci. Kooku boo jëlee am contact ak moom, wala nga laal fluide corporel liquide yi wala vomissures yi wala yooyu, mën na ko wàll. Noonu rek nga ko mën a amee, wala muy cadavre Ebola bi des bi nga am ko, loolu rek la ko mën a amee. Loolu boo amul contact moom, loolu amul risque. Boo amee contact moom da nga protéger ko, te loolu waa santé xam nañ ko ak waa service d'hygiène, loolu it amul risque. Loolu laa doon wax rek pour askan wi xam ko. Lu ñuy wax cas suspect aussi, maanaam kañ la askan wi wala woo ko docteur na ko gis na Ebola, loolu dafa am solo. Ndax ministre de la santé dafa def préparation bu importante ci wàllu Ebola, moo tax ñu àgg fii ñu àgg. Ne bu doon loolu tey weesu nañu fii ci jéeya ak musiba. Mais dañuy def préparation politique, def riposte intellectuelle, former nit ñi, tàggal leen, def riposte logistique, joxe kii, gis nga jël mesure de sauvegarde conservatoire, ferme frontière, yooyu yëpp ay mesures la yu important yoo xam ne dafa impacté nga xam cas bi dañ ko mën a maîtriser rapidement parce que gars yi waajaloon nañ ko. Bu fekkoon waajaluñ ko woon tey weesu na fii. Liñ ci mën a wax nag ci loolu mooy askan wi kañ la ñu mën a wax kër docteur ne Ebola am na. Gis nañu loo xam ne njort nañ ko. Moom la ñu cas suspect. Moo de bu fekkee ne nit ki dafa jóge réew moo xam ne dafa am feebar bi, lu demee na ko Guinée wala Sierra Leone wala Nigéria wala Libéria, te nekk na fa lu mot 21 jours avant le début de l'infection, mu nekk ko fa, daal di ñëw fii. Bi mu ñëwee nag, signes yooyu ma la wax mu présenté ko, nga gis ko muy wàccu wala yaram mi tàng, yooyu boo ko gisee mën nga ñaaw njort na kii kat xëy na mi ngi ak feebar bi. Li la war mooy nga woo docteur bi la gën a jege pour mu ñëw def diagnostic bi, xool li ci war. Wala nit koo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi waaye dafa nekk en contact ak koo xam ne jóge na ci dëkk yooyu am feebar bi, toujours 21 jours avant début de l'infection, ba pare mu présenté signes yooyu, kooku boo ko gisee it mën nga am njortu ne kii dafa am Ebola, nga soog a mën a woo docteur. Wala nga gis koo xam ne nii dafa faatu, te bi muy faatoo signes yooyu, tableau boobu ma la wax, clinique bi daf ko présenté. Kooku it hypothèse ñett yooyu la doctrine ministère de la santé développé, taxawal ko ne loolu ci nga, te loolu lu am solo la. Waaye nag gis nit rek ku jógee Guinée wala gis kuy rek muy dox rek nga ne démb la jóge, ngay woote, kooku it problème la. Il faut ñu xam xëy nañu war a woote mooy ci niveau matuwaay yi service d'hygiène jël nag, matuwaay yu am solo la, yu askan wi rafetlu, ndax ñun bañ ko yëgee rek dañuy dem ca kër ga ca parcelle ne ma ko dafa enquête, xool famille ya fa nekk yëpp, ñu daal di koy désinfecté, daal di recenser famille yi ko wër, ni ñu def lu ñuy wax polygone de sécurité, parce que kenn ki rek doyul.
Boole ci ak
Donc ñu def benn rayon 50 mètres gauche droite, bu ko defee kër yi nekk foofu yëpp dañ leen désinfecté, dajale askan wa fa nekk yëpp, yee leen ci matuwaay yu jël pour moytu feebar bi.
Nan la ñu réagir askan wu dëkkandoo yi keroog bi ñu yëgee yëf yi, nan la ñu réagir?
Xam nga loolu Ebola moom ku ko dégg daanaka day am tiit. Mais bi ñu leen defalee sensibilisation, Wax leen ni muy wàllee ak koo xam ne jegewuloo ko, laaloo ko, loolu tiit bi wàññeeku na. Ak chef de quartier ak mairie bi, ñëpp ànd ci, parce que dañu Ebola ñëpp a ci ànd, presse daf ciy ànd, police daf ciy ànd, gendarmerie, douanier, eaux et forêt, ñëpp ñoo ci du affaire ministère de la santé, état la, cause nationale la. Ñëpp ci ànd pour mën ko xeex ak média yi. Bi ñu leen yeewee ba pare, jox leen kit d'hygiène yoo xam ne UNICEF moo ñu ko jàppaloon. Ah, tax na wax dëgg yàlla loolu ñu ngi dal. Dañ leen a isolé aussi ñooñu, téye leen ba pare, état bi yor seeni dund di leen dimbali, parce que nit ki boo ko téyee fenn pour mu bañ a dem, loolu il faut nga dundam bi dafa am solo.
Foog nga jàppale ko.
Moo tax Ebola dafa am implication économique, sociale, mais heureusement que état bi mi ngi ciy dox ay jéego yu rëy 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 pour kii ko, parce que li ma la wax nii, bu ñu ko waajalutoon, cas bi weesu na fi.
Social.
Du ñu wax benn cas, ay cas cas la ñu wax, mais waajal bi ko ministère de la santé waajal ci wàllu tàggat, ci wàllu logistique, ci wàllu préparation, moo tax cas bi ñu maîtriser ko nii.
Am na solo. Kon ñu ñaan ñëpp ñu wéy ci dal googu, ndax xam nga mbir mi dafa laaj tey gis kuy présenté symptômes yoo xam ne doobu docteur nga ne Ebola ak la mën a jur ci tiitaange. Je pense que ni war nañ ci gën a mën a boole tey ni nga ko junjee. Mbañi communication bi aussi, ministère bi kilifa yi woon nañu leen ci, fekkoon na ci sax booba presse bi ci wàllu responsabilité, waaye dafa fekk ne xel du doy ak yokkit na ko noonu, surtout Ebola ak ni ñu ko waxee, bëgguñu tiital kenn, waaye te lu mat a tiit la ndax ay ravage yu muy def.
Jërëjëf El Hadj Assane, defe naa ne li nga xam ne mooy communication bi lu fondamental la ci combat bu mel nii, ndax gis nañ ne biñ koy dégg ci Guinée, ci la ñu ci gërëm ministère de la santé, ci la ñu woo taskat xibaar yi, tàggaat leen ci li nga xam ne moom mooy feebar bi, ñu xam nan lañ koy wàlle, nan lañ koy moytoo ak yan matukaay la ñu war a jël. Ci loolu wax dëgg yàlla, kuréel gi nga xam ne maa ko jiite te moo ëmb journaliste yi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram tooguñ, ndax ku ci nekk fa nga nekk ci sa wàllu organe de presse def nga ci ay reportage daal di ci yenn nit ñi. Waaye li ma ci xaw a jaaxal rek mooy ci wàcc période bi, su fekkee dafa nekk comme lu ñuy wax naan communication en période de crise, dafa am ñaari extrémité yoo xam ne dañ ko war a éviter, muy lan? Banaliser wala dramatiser. Am na ci nag yoo xam ne bu ñu ko dramatiser mooy waral tey jii ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ñit ñi nga xam ne comprendre ñu daal di tiit, ba nga xam ne comme ni ñu ko waxee léegi, bu séenee kenn ku jege ne tey rek ñu commencé ko stigmatiser, commencé ko daw wala commencé di ko joxañ. Donc loolu nekk na peut-être le revers, côté vraiment négatif de la communication. Waaye li ci am solo, ministère bi xam na ne wax dëgg yàlla que ne amul, mënul am allié bu gën a sûr bu dul média bi, rawatina ñi nga xam ne ay journalistes yi nekk ci wàllu yëngatu ci wàllu santé.
Santé.
Alors tey jii suñu taxawaay ñun, dama ne sax jàppalewuñu ministère, mais suñu bopp la ñu jàppale, ndax ay sénégalais lañu dëkk ci dëkk bi, dëkk bi daal dañuy jàngal ci suñu impôt waajur, ñu tàggat ñu ci ba ñu mën li ñu mën. Defe naa ne kenn waruñu ëpp responsabilité. Man damay faral di wax naan du ministre bi, du président de la république, du premier ministre, kenn ëpp ñu responsabilité ci Sénégal, te dañ ko war a assumer. Parce que ay sénégalais lañu, te gis nañ ne lii nga xam ne mi ngi am ci yeneen dëkk yi, bés bu ci amee musiba lay doon, te xaj na ñun duñ ci mucc. Moo tax tey jii ñi ngi rafetlu li nga xam ne moom la ministre bi dajale, surtout éditeur de presse yi. Mais foofu sax, Alaaji Assane, li ma ci xaw a dama ci xaw a tiit aussi, puisque dama ne ministre waroon xaar ba événement bi am muy doog a laaj ñi nga xam ne ñoo éditeur de presse di leen woo, parce que dama ne bu ma leen woowee, ñaari affaire mën a am: soit mu ne leen defu leen seen liggéey bu baax, wala vous n'êtes pas des patriotes. Ndax tey ji un journaliste patriote, un journaliste citoyen, war na balaa sax ministre di ko woo mu def liggéeyam. Moo doon ñoon xaar ministre bi di wax pour ñu koy mën a accompagner. Mais liggéey la boo xam ne wax dëgg yàlla dafa nekk suñu liggéey de tous les jours, di yee askan wi, ndax suñu premier partenaire moom mooy askan wi.
Ah, surtout xëy na yëgoo gi xeex bi laaj rek moo waral ndaje yi, parce que ni ñu ko waxee dafa laaj ak yëgoo nag. Dafa laaj yëgoo. Ñu dem ci askan wi, ñenn ci ñoom ak wàllu borom gargot yi ñi nga xam ñu ngi fay lekkee, matuwaay yi ñu jël ñoom it pour rek moytu Ebola. Papa Fakha Ñing.
Gannaaw ba xibaar jubee ne Sénégal am na ko fi am Ebola, ñi yor nag wàllu gargot yi di restaurant yi, ñoom jël nañu seeni matuwaay ngir mën a mucc ci feebar boobu.
Cet gi kay moom lépp jàmm moom, eau de Javel la ñuy liggéeyee. Bi ñuy raxas ci eau de Javel yu sew yëpp, eau de Javel lañ koy defaree.
Ndugg bi dañ ciy def eau de Javel, raxas ndox meeg eau de Javel, defar ba mu baax.
Eau de Javel la ñuy jël di raxasee lujum yi, di ko togg ba mu ñor ak kuddu yeeg affaire yooyu daal.
Gargot nag di bërëb boo xam ne nit ñi dañ ciy daje, ñii di jaaykat yi moo tax ñu jël seeni matuwaay, naam sax am nañ ci jaaxle.
Feebar boo xam ne nii kenn mënu koo faj, tiit nañ moom trop.
Feebar bi ñun ñëpp xam nañ ne ñun arrangé wuñu, te ñu ngi ñaan yàlla suñ yàlla buur bi suñ borom bi mu musal ñu ci.
Suñ paree ñu raxas mu set, ñu dëppaat bañ waññi kii si naaw si ak kii yi daal.
Clients yi di faral di dem ci bërëb yooyu di fa añee, nee nañ danoo amul benn pexe moo waral nag ñu fay dem, naam sax am nañ tiitaange ci wàllu cet gi.
Jaay bi set na quand même, mais mu dolli hygiène bi tuuti moo des quoi.
Waaw, wóor na moom, ndax fi ñuy jëndee añ jàpp ne nañoo ñu set la ñu xam nga doy nañu daal.
Dinañ ko taamu bu ñu demee ba gisatuñ luñ doy ci kooku, ñu jéem a seet nuñ def.
Waaye lum ci mën a doon rek, gannaaw déndu Afrique bi yépp nag ku ci ne yaa ngi fagaru, ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ci restaurant yi kenn demul ñu des. Li ñuy laaj rek moo nekk li ñu jël ci matuwaay ndax doy na ngir mucc ci feebar bi.
Docteur Bousso, foofu xam naa danga may may ak waa service d'hygiène, parce que foog naa ni wax dëgg yàlla bëgguma yàqal kenn clientam, mais ñun ci wàllu nu ñu jikkoo vraiment sëñ Ngom, dañ naan sax nit ku ñuul ay microbe du ko rey, wàllu réalité socio-culturelle yoo xam ni lekk fomp say loxo sa bopp dem nu mu gën a forox daal gën a neex.
Waaw, loolu am na. Boo seetee feebar yu bari, boo seetee lu koy indi, jikko yi ak comportement yi da koy favoriser. Loolu la ñuy wax le déterminant socio-anthropologique. Am na ci feebar boo gis, même Ebola bi, boo ko xoolee mën na am boo seetee toujours ci Afrique centrale fa muy xew, ci dans les zones forestières, jikko la. Dañu am comportement di lekk yenn animaux yi moo koy indi. Boo gisee feebar mel na choléra, boo demee Inde ci delta du Gange, jikko yi dafa indi bu ñuy def seen foofu Kombela, gis nga ko. Boo demee en Indonésie, Bangladesh, foofu dafa am jikko, aada ak cosaan, comportement la bu important boo xam ne mën na déterminer. Boo seetee lii aussi am na le déterminant économique, pauvreté bi, manque de moyens mooy indi yenn jikko yi, yenn comportement. Loolu day expliquer feebar bi, waaye loolu nag du ko justifier. Parce que nit ki am na fi ay matuwaay yu ñu fi teg yoo xam ne ni science moo ko fi teg, muy ay matuwaay yu simple, accessible, yoo xam ne cherul, nit ki mën na ko jot, te boo ko jëfandikoo maanaam yàlla musal ci feebar yu bari. Lu demee nekk raxas sa loxo ak saabu, raxas sa loxo eau de javel, set setal, yeete. Loolu ay matuwaay loo xam ne yu am solo yoo xam ne communauté mën na ko jël pour aar seen bopp ci yenn wér-gu-yaram. Restaurant yenn yi nag, wax dëgg yàlla, mel bi ni ñu mel baaxul. Bu dul Ebola sax wala mën ni ay intoxication alimentaire, ay maladies diarrhéiques. Loolu ay feebar la, problème la yoo xam ne nii bokkut ak Ebola, mais ay feebar la. Ndax Ebola moom, ni ma la ko waxee, ni muy mën a joxe du ci ñam yi.
Waaw.
Boo lekkul animaux yooyu nga xam ne mooy animaux yi ñuy wax, muy singe yeeg gorille yeeg porc antilope dañ feebar du la wàll, du ci ñam yi.
Wala laale woo ko am feebar bi du la wàll.
Te virus bi aussi mënul dëkk ci ndox mi, mënul dëkk ci kaw air bi, contamination aérienne bi kooku kiiwul.
Waay.
Li ma la mën a wax mooy
Maintenant renforcement ci wàllu cet gi, ndax jaaykat yi dañ daan am certificat médical. Est-ce que loolu ak it ni nga ko waxee wàllu social gi, tey jii boo tëboon tëj ay gargote ñu ne ah dëkk bi dafa metti kat, xaj nañu suñu wërsëg.
Waaw, loolu ba tey ñu ngi koy def. Loolu dañ koy wax sàccuma, fenuma, damay daan sama doole. Loolu ñun bis bu set dañ koy dégg, waaye du tee nag dañuy def suñu liggéey ni mu waree. Bu ñu ci gisee restaurant boo xam ne nii jaarul yoon, dañ koy teg ci yoon pour mu jaar fa, parce que nag wér-gu-yaram yoro wér-gu-yaram askan kenn du ci maslaa, parce que loolu la ñuy wax ordre public sanitaire. Loolu dañ ko war a protéger, war ko aar. Moo tax dañ ci ànd ak préfet ak procureur di ci def liggéey boo xam ne ni bu am solo.
Jërëjëf Ngom. Docteur Bousso, ci wàllu paj gi boobaak dégg ñu ne santé xale bi mu ngi amélioré, lan moo ñu ko may? Dafay tekki de ñun suñu xel mun na dal ci wàllu maladie infectieuse que am nañu jumtukaay yu ni may quand même ñu yegg yenn fi, donte ne nañu Ebola amul am paj.
Waaw, c'est vrai que fii am nañ quand même ay docteurs yu xarañ pour mën a jël en charge maladie infectieuse yi. Et ci wàllu faj bi, c'est vrai que dañuy wax toujours ni amul garab. C'est vrai, amul garab spécifique boo xam ne moo koy faj. Mais li ñuy digal surtout mooy toutes les personnes yi nga xam ne am nañu signes yi, am nañu symptômes yi, c'est que ñu teel a ñëw à l'hôpital. Parce que survie bi, ça dépend aussi si ni nga teel a ñëw hôpital. Parce que comme ni ñu waxee, feebar bi da ngay ñàkk deret, deret bi day génn, ndox mi si yaram bi day deñ. Donc boo toogee sa kër ba nga xam ne nga anémie, donc wàññeeku deret, yaram bi aussi déshydraté, ndox mi yëpp dañ, soo ñëwee sa pour ñu mun la sauver dafay jafe.
Sauvé.
Donc boo amee signes yi njëkk yi tout de suite, bopp bi di metti, yaram bi di tàng, ak notion yi am yëpp si contact, c'est-à-dire am na ko nekkoon nga dëkk bi wala nga nekk nga koo xam ne am na ko, immédiatement boo ñëwee hôpital am nga chance de survie. Parce que si wàllu faj bi, li ñu naan traitement symptomatique la, c'est-à-dire dañuy faj pour deret bi bañ a manqué si yaram bi, dañuy bañ ndox mi manqué si yaram bi, température bi aussi wàññi. Donc loolu moom bu fekkee am na, nit ki bu teelee ñëw moom chance pour mu wér moo ëpp. Mais bu yéexee ñëw nag, ah kooku mooy indi souvent yenn difficulté.
Ah, malheureusement maladie la boo xam ne aussi ne yenn yi dañ lay stigmatiser wala ñu ber la ba ñenn ñi aussi dañ koy sax xëy na ragal a assumer.
Ça c'est vrai, parce que aujourd'hui am nañu benn situation ba mooy ñi nga xam ne am nañ Ebola wér. Actuellement au niveau de la Guinée, au niveau Libéria, au niveau Sierra Leone, am nañ problème. Dañuy wér ba complètement, mais nit yi dañ leen di ragal ba léegi parce que cette notion de stigmatisation, maladie bi nit yi dañ ko ragal. Et c'est important aussi dans la communication ñu xam quoi comment ça se passe. Nit ki bu wéree, wér na définitivement. Et loolu aussi dinaa ci wax parce que xam nga fi mu nekk nii ak cas bi ñu am, Dañu am ay ñoo xam ne dañ naan les sujets contact, parce que dañu gis malade bi, ñu jàng ñi nga xam ne nekkat nag ak ñoom yépp, ñu xool leen chaque jour, ñu dem seet leen suba ak ngoon pour seet leen. Il faut que askan bi xam aussi que ñooñu, disons, ay victimes lañu. Bu ñu fekkee li nga xam ne diir bi nga xam ne bi ñu jël mooy 22 fan yoo xam ne war nañ leen xool. Bu diir boobu jàllee, ñoom pour ñun wér nañu.
Ok.
Te bu ñu leen xoolee bëtu ah kii moom ñu ngi ko doon suivre parce que amoon na ma, wér na complètement. Du am benn possibilité mu contaminer kenn, du am benn possibilité mu am feebar. Donc loolu aussi c'est extrêmement important ñu xam ci wàllu feebar.
Très bien. Ok, xëy na matuta laaj sax ndax mais ñooñu am nañu quand même accompagnement moral bi war, psychologique.
Am nañu accompagnement parce que du lu yomb. C'est vrai que c'est difficile. Xam nga boo xoolee ñi nekk ci kër ga, ñi nga xam ne ñi ngi fa, pour ñuy waxtaan ak ñoom sax c'est difficile parce que ñoom aussi dañuy tiit tuuti.
Waay.
Donc am na accompagnement bu ñu am. Personnel de santé bi aussi, ñooñu parce que moo gën a difficile. Xam nga boo nekkee agent de santé da ngay xam feebar. Donc yow tout de suite boo dara boo ko yëgee rek da ngay développer ci li gën a garaaw ci feebar bi. Donc ñooñu surtout la ñuy topp pour waxtaan ak ñoom, expliquer leen, dalal seen xel, parce que dafa am solo. Xam nga dañu naan signes yi des fois yaram bi day tàng, biir bi di daw, mais yow boo stressé sax sa biir mën a daw. Ba nga tiit nag, après nag affaire bi yëpp jaxasoo.
Waay, mu gën a dawati.
Donc c'est moo gën a daw et puis voilà nga paniqué, voilà. Donc c'est important aussi côté boobu. Ça c'est vraiment su wàll boo xam ne c'est extrêmement important pour ñu dalal xel yi nit yi.
Waay. Waay.
Et aussi c'est pourquoi ñi wër nag population en général aussi, ñoom aussi dañu war a dal, parce que sinon rek dina indi beneen jafe-jafe.
Waay, très bien. Moo tax mooy insisté ci baat bi sànq, tey gi quoi, il faut ñu nitee.
Non, tey bi c'est vraiment important. Xam nga feebar bi am na, dugg na, et comme ni ko adjudant major àlla waxee, feebar bi du naawul ci nekkul di naaw. C'est-à-dire aujourd'hui boo amul kenn koo xam ne am na feebar bi, demoo ci dëkk boobu, amoo benn contact, amoo benn risque mu dal.
Waaw.
Loolu il faut ñu xam ko. Ci wàllu lekk bi ñu ngi xool naan nit yi lekkatuñu, jëndatuñu banaana, jëndatuñu pomme. Non, loolu il faut que ñu bàyyi ko.
Ëppal ëppal rek, dañu ëppal.
Loolu man de maa ngi koy lekk ba léegi. C'est-à-dire li ñuy wax toujours, ñu garder les mêmes attitudes hygiène. Hygiène moom du Ebola, c'est toujours comme ça. Parce que tout à l'heure ñu ngi wax ci wàllu maladie yi, parce que boo xoolee suñu dëkk yi dañuy évoluer, dañuy commencer ci ay maladies infectieuses yoo xam ne surtout ci set bi la. Même dans les pays développés noonu la woon. Au début, dans les années 60, problème boobu la ñu amoon, maladie infectieuse, ñu xeex ko xeex ko ba régler ko. Après ñu jublu ci maladie chronique yi, ay problème de tension, problème dialyse, insuffisance rénale, cardiopathie. Après ñu jublu ci yenn dëkk yi comme ay Japon, maladie yoo xam ne maladie màgget la. Ñun nag ñu ngi ci wàllu maladie infectieuse parce que dañu am toujours problème mu hygiène ak maladie chronique yi commencé na ci ñun. Bon, amaguñu màgget yu bari ba nga xam ne. Donc c'est important hygiène bi surtout ñu bàyyi ci xel. Mais nag faut pas que ñu paranoïaque, c'est-à-dire ñu vraiment di nga gis koo xam ne day yore solution hydroalcoolique fu nekk mu sottee ko, presque mu sangoo ko.
Waaw. Waaw.
Loolu il faut que ñu koy moytu. Nañu def les mesures classiques: raxas loxo, saabu, hygiène.
Waay.
Et après nag surtout ñu dal quoi, xam ni vraiment nit yaa ngi liggéey pour que feebar bañ law ci dëkk bi.
Très bien. Très bien. Te mooy wane yéex a jóg gi rek, ndax xam nga lii sax balaa Ebola et tout, mbedd mi gis nga ni ko nit ñi traité. Tey ji pourquoi boo demee Europe yow doo sañ a sànni mbalit ci mbedd ma, boo ñëwee Ndakaaru def ko fi? Sëñ Traoré, ci wàllu médicament yi, antiseptique yi, ñu ngi ne mu ngi manqué foofu. Xam naa ne aussi il faut que l'État xool naka la ñuy def ba ñu approvisionnement bi gën a taxaw, te ñu moytu nag yenn ci mën a raas ci biir di jaay ay foog di loolu mën na ne ndax gars yi aussi ni nga koy amee yërmande gi, am na koo xam ne moom xaalisam rek lay gis.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Justement. Donc loolu aussi dafa nekk lu am importance parce que temps yi passé rek ministre de la santé inauguré na benn unité de solution hydroalcoolique hôpital Aristide Le Dantec. Donc actuellement mi ngi dox bu baax a baax, ñu ngi koy defar parce que sax bi ñu déggee benn cas au Sénégal, dafa am benn rush personnel médical bi si boppam. Donc dañoo ñëw donc pour laaj seen solution. Ñun ñu ngi koy distribuer bu baax a baax a baax. Donc nit ñi actuellement ñu ngi jël seen précaution bu baax si loolu. Mais aussi il faut que ñu bañ a fàtte protéger malade bi. Même bu fekkee ne tu es malade de fièvre Ebola aussi, ñu bañ a fàtte ne yow malade nga, mais da nga am ay droits également. Contamination bi, c'est pas comme ni ko major waxee, adjudant, du loo xamante ne dafay naaw si jaww ji, c'est pas facile la contamination. Mais nag terewul ne war nañ mën a jël ay matukaay parce que démb rek am na benn télévision bu ma dégg benn imam di waaraate, mu ne guinéen bi ak dañ ko waroon a rey, di ko di def fatwa si loolu.
Déet waay.
Donc mais oui, mu nekk affaire bu doy waar parce que loolu ça peut créer D'autres problèmes ci population bi.
Dafa yemul ca liggéeyu imaam nag. Xam nga bu bàyyi woon docteur yi li jëndi maladie.
Mi ngi noonu. Ba pare nag mu koy teg ci charia, di ko teg ci alxuraan, di ko justifier. Donc loolu dafa nekk lu doy waar, parce que bu continuer noonu, nit ñi dinañu créer beneen problème fii au Sénégal. Donc information yi, il faut que état bi di ko surveiller, di ko contrôler bu baax a baax, n'est-ce pas? Donc ça, c'est très important. Mais aussi beneen affaire mooy ne war nañu jàngat ci mbirum fièvre Ebola, épidémie yi mel ni su amee, war nañu ci jàngat leneen également. Pourquoi ñuy toog rek ba heure bi pour war a mën a organiser N'est-ce pas?
War a mën a raxasu.
War a mën a organiser, war a mën a def yenn affaires yi. Fièvre bi, Afrique de l'Ouest la am, Afrique de l'Ouest. Pourtant dans la sous-région am nañu benn organisation bu ñuy wax Organisation ouest africaine de la santé. Te organisation boobu kenn dégg ko, amuñu ay moyens, amuñu ay jumtukaay. Te actuellement tey moom moo war a taxaw comme ni ko européens yi di defee, organisation européenne, organisation américaine. Ñoom, ils sont tellement organisés que vraiment ay institutions yi yoo xamante ne ay institutions yu dox la. Organisation ouest africaine de la santé, je pense que docteur Mandiaye Loum moom mooy point focal au Sénégal, mais on l'a pas senti. Loolu aussi dama si attirer sous-région bi, attirer si CEDEAO et cetera, pour que vraiment loolu ñu mën ko xalaat. Mais également.
Malgré nag, nga baal ma ci ndogin wi, jàngoro ji daf cee booleeg seytaane goo xam ni, nga baal ma waxin wi, dafay yàq sax ay diggante réew, diplomatie, njeexite yi dafa bari, du social économie rek.
Waaw.
Ndax gis nga gars yi moytoon tegi seen biir.
Moytante bi seen biir. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne am na beneen affaire, aspect social, aspect économique. Parce que tey la fermeture des frontières, donc loolu c'est une organisation internationale boo xamante ne moom moo ko kii, loi internationale la moo ko permettre. Mais à la longue, bu demee ba yàgg, day créer yeneen affaire parce que économie bi du dox. Alors que en Afrique également, ici ñëpp xam nañ ne Sénégal ak Guinée, c'est la même chose ak yeneen frontières yi. Donc commerce bi dafa war a dox. Actuellement tout est en rupture, n'est-ce pas? Affaire yi doxatul, kenn demul, kenn ñëwul, bien que nag frontières yi kenn mënu ko tëj hermétiquement, am na ay éléments yu dugg ba léegi. Ñu attirer attention également si loolu. Am na éléments yoo xam ne bu ñu jógee si yeneen dëkk yi tamit, il est très important ñu identifier leen. Est-ce que état bi am nañ ay moyens pour identifier nit ñi nga xamante ne ñoo ngi jógee si état frontalier yu am feebar bi? Ñu identifier également seen circuit, fu ñu jaar, contact yi ñu am yëpp, est-ce que mën nañ ko identifier ba nga xamante ne vraiment mën nañ ko suivre ba ñu yem si cas, benn cas bi au Sénégal? Parce que ñun loolu la ñu ñaan actuellement. Tout le travail actuellement bi nga xamante ne ñu ngi koy def, voilà, Voilà, surveillance bi.
Xëy na renforcement radical rek surveillance bi. Mais ku ne xam nga ne Frontière du buntu nekk booy tëj ak tijji.
Justement.
Yombul quand même tëj ko ràpp frontière.
Justement. Mais aussi, El Hadj Assane, may wax ne virus Ebola, il faut un laboratoire de niveau 4 pour mën ko isoler. War nañ si jàngat également beneen affaire, parce que fii Institut Pasteur moo fi am, nga dem Guinée Institut Pasteur, nga dem beneen dëkk Institut Pasteur. Donc ñun amuñu institution boo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp moom pour dem ci lu ñuy wax souveraineté sanitaire, indépendance sanitaire en quelque sorte. C'est extrêmement important. Moo tax tey damay profiter pour def le plaidoyer et projet d'établissement hôpital Aristide Le Dantec, établissement du niveau 4. Il faut que lii tax ba nga xamante ne vraiment ministère de la santé ak état bi bañ ko fàtte, ñu bañ ko dugal ci tiroir yi, ñu suivre ko ba nga xamante ne établissement du niveau 4 boobu ñu def ko à l'hôpital Aristide Le Dantec comme ni ko projet bi bëggee. Parce que c'est extrêmement important, dina mën a tax ba nga xamante ne du amati yenn évacuation sanitaire yi à l'étranger, parce que da ngay feebar, ñu ne la kat da war nga def ay analyse, analyse yi France lañ ko war a defee, nga toog di xaar, résultat yi du génn. Bon voilà, nga am feebar boo xam ne ça évolue, tu perds du temps, ba pare tu perds ta santé. Wala nga jóge fi nga dem extérieur pour faju ji, da ngay perdre xaalis, te yenn saa yi da ngay ñaan visa ci ambassade bi, ñu bañal la ko. Donc tu es là, tu es condamné à mourir dans ton pays. Donc établissement de niveau 4 boobu, c'est extrêmement important pour un pays souverain ñu mën ko am, pour que vraiment ñu mën a jël suñu mamtukaay, suñu Voilà, justement.
Matuwaay yi war yëpp. Jërëjëf Mbagnick Diouf. Ci wàllu communication yaa ngi koy junj sànq, yee nit ñi, xibaar leen, bañ leen tiital, naka la ñu mën a garder équilibre foofu?
Waaw, foofu defe naa ne dina yomb dans la mesure où da ngay wax li nga xam ne rek moom la docteur yi wax, parce que man dama ne souvent que ñun duñu ay docteur, duñu ay agent de santé, mais dañu jege docteur yi, la ñu wax ñu mën ko taataan, mën ko indil askan wi. Docteurs yi, defe naa li ñu wax leer na nañ. Docteur Bousso yegg na ci léegi ak adjudant Alangom, wax ne feebar bi nii lañ koy wàllee, nii lañ koy moytoo. Bi si defe naa, Alaaji Assane, Sénégal gi yëpp ku ci nekk, defe naa ñu ci ëpp, ginnaaw bi Ebola ñëwee ba léegi, ku ci nekk defe naa ne war nga dégg benn yoon lii moo koy wàlle ak lii moom moo koy bañ a wàlle. Waaye dafa am ñoo xam ne nag ay expert lañu. Ndax damay faral di wax ne Sénégal bu dara xewee rek ñëpp nekk expert. Tey jii fi mu ne football bii di am, ñëpp ay entraîneur lañu. Bu làmb amee, ñëpp nekk ay manager. Donc bëri na ci ñoo xam ne dañuy def ay commentaires. Moo tax tey jii dama ne ci wàllu information bi, Déjà ministère de la santé ubbi na benn numéro vert. District sanitaire am na, dispensaire yi am na, maanaam poste de santé yi. Tey jii képp koo xam ne gis nga ci loo xam ne dafa la xaw a jaaxal, da ngay dem seeti waa kër docteur ñu mën la wax. Bu fekkee nag da nga basé wu ci presse bi, defe naa ne presse bi, wax dëgg yàlla, ba ñu commencé ba léegi am na un traitement responsable. Dañu vraiment gàcca ngaalaama presse sénégalaise, ndaxte dafa mel dafa am un sursaut national. Ku ci nekk di wane ne man kenn du ma ko ëppale. Ku ci nekk war naa ci mën a bay sama wàll. Mais nag loolu day war a fekk mu ne nga basé wu ci li nga xam ne moom la un médecin wax. Nga xam ne ñoom au moins agent de santé am nañu loo xam ne xam nañ ko te ñun xamuñu ko. Jombul ca nañ koy sottee la. Xaj na am na ay termes yoo xam ni dafa nekk des termes techniques. Moo tax chaque fois ñun dañuy bëgg di solliciter toujours que médecin bi bu taxee di wax ak ñun, wax ñu termes yoo xam ne dina leer pour ñu mën ko indil askan wi, askan wi mën ko dégg. Mais foofu également, El Hadj Assane, damay ñaax ministère de la santé pour que spot yi ñu ngi jàll, message yi ngi jàll, mais am na suñu mbokk yoo xam ne dégguñu français, dégguñu wolof, xaj na pulaar la ñu dégg, xaj na séeréer la ñu dégg, ñu basé wu encore jàpp ci nga xam ne mooy rajo communautaire yi pour ñu mën a gën a liggéey ci fànn boobu. Ndax aussi ñu ngi ciy wax seen wàll ni ñu ko mënee, mais am na ay termes yoo xam ni comme mënuñu ko traduire sax ci wolof, dina difficile pour ñu traduire ko ci pulaar wala ci séeréer. Waaye daal wax dëgg yàlla gis nañu daal journalistes yi ñi ngi def seen wàllu baax, mais li ñu rey fii ci Sénégal rek mooy rumeur yi nga xam ne kenn mënu ko arrêté. Léegi nag loolu dafa war a à partir de maintenant ministre de la santé pour que mu am ay procédés yoo xam ni maanaam bañ a réagir mais di agir. Ndax dama leen faral di tooñ souvent ne leen le ministère de la santé dañu bàyyi ba ñu attaqué leen ñuy doog a fayu. Dañu war nag jël les devants, daal di gën a wax nit ñi, ñaax leen balaa dara di xew. Comme ça li nga xam ne mooy rumeur yi ak li nga xam ne moom mooy bëgg nañu information équilibrée, wax leen nit ñi dëgg, wax leen li nga xam ne moom mooy am, bañ leen nëbb dëgg.
Très bien. Donte li gën a ti mooy aussi nit ñi approprié wu yëf yi. Souvent dama koy wax ci domaine yu bari Sénégal, il faut ñu dem ba tàggat ñu. Xam naa xëy na sax mag ñi moom béy wee na mbuus, mais gone yi ci école yi à bas âge ñu jàngal leen yëf yi ñu koy jëlal seen bopp. Tey ji ngénte laay joxe exemple. Xanaa mënuñ yendu ngénte di fecc ko woy rek. War nañ mën a am espace boo xam ne war na fa waxtaanee lenn li jumaa ji noonu, feneen noonu. Je pense que nit ñi li ñuy def ci temps ci caaxaan dafa ëpp nag, wax dëgg yàlla, farata yi nañ ko waxante.
Waaw, gis nga, effectivement, puisque man dama ne sax léegi su may def ay émission de sensibilisation, dama naan na ko émission musicale yi di def. Ndax am na message yoo xam ni ñoom rek ñoo koy déglu. Par exemple su fekkee da nga bëgg a toucher nit ñi ne leen nelaw leen ci moustiquaire imprégné, kooku defe naa ne bu fekkee am na kuy animé diggante 10 heures ba midi, boo ko joxee bu waxee jigéen ñi toog ca kër ga di ko déglu dinañ ko mën a am. Nit ñi wax dëgg yàlla dañu bëri, parce que bu fekkee da nga am émission bu sérieuse ci la santé, une heure de temps kenn du la déglu. Waaye bu ci mbalax raxee rek nit ñi commencé la déglu. Donc tey jii caaxaan yooyu effectivement ngay wax, dañ ko war a fexe nuñ ko détourner ba nga xam ne nit ñi dinañu mën a déglu yenn information yi. Tey jii bëri na ci ay xale yoo xam ni bu fekkee jox nga leen message, maanaam jël leen depuis le bas âge, comme ñun ba ñu nekkee élève di ñu affaire leçon de morale, ba ñu daan ñëw ñu ne ñu da ngeen di raxas seen loxo ak saabu wala da ngeen di brosse ba leen lekkee ba pare. Dañ daan taxaw suñuy waajur ne leen jëndal leen ñu brosse, jëndal leen ñu pâte dentifrice, jëndal leen ñu saabu ngir ñu mën a raxas. Donc tey ji xale yi nekk nañu benn vecteur boo xam ni bu ñu leen jàppale nañ ci mën a dem, mais rawatina également aussi que mu nekk un sursaut national comme ni ma ko waxee, ba ñëpp mën ci dugal seen loxo, ku nekk jàpp ne man maay ministre de la santé, man maay directeur de la prévention, man maay directeur général de la santé, que li nga xam ne moom mooy Ebola bi mën naa ko xeex sama kër, xeex ko ci mbedd bi, xeex ko ci quartier bi, xeex ko ci Sénégal.
Très bien, jërëjëf Mbagnick Diouf. Ñu daal di seetaan benn élément. Xam naa docteur Bousso du ñàkk nga joxe ci sa xalaat après. Am na sa naatangoo bu nekk Toulouse, su ma juumul ci tur Bruno Machi. Dañuy ànd ak Aminata Mbaare Sow ci leeral. Moom jàpp na ne feebar bi lan ca foog lu bari nag amul, da ci am exagération ak ëppal ci ni ñu présenté Ebola. Mu ngi ñëwaat ci ponk yi nga xam ci la ko nit mën a amee. Ñu ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Virus Ebola di lëmbee Sénégal, loolee andi tiitaange ci askan wi. Moonte tiitaange boobule mën naa bañ a egsi ci yenn yi. Bu ñu sukkandikoo ci ab jàngat bu ñu publier ci internet te benn professeur bu ñu duppee Bruno Marchou daal di koy def, moom nag mu ngi tuddee article boobule "Ebola, le mensonge généralisé". Kii di chef de service des maladies infectieuses et tropicales ci hôpital bu Toulouse nekk ca France dafa jàpp ne lu bëri nit ñi foog ne mooy tax nit ki am Ebola daal di koy wàll beneen nit du loolee. Ci gëstu yi mu def, professeur Marchou gis ne nit ki amee virus Ebola, pour mu mën a contaminer beneen nit, faaw nga laal li jóge ci ki feebar. Loolu nag mën na nekk ay gànnuwaay, deretam mbaa ay wàccu. Loolu rek la jàpp ne boo ci laalee mën nga am virus Ebola boobule. Loolu Bruno Marchou wax nag dina saxal xalaatu ñenn ñi gis ne nit ki amee virus Ebola bu waxee mbaa mu sëqat sa wet rek, yow tamit da ngay jot ci virus boobule. Leneen li ñu mën a jàpp ci njàngatu professeur Marchou boobule mooy naka la nit ki mën a def ba fàggandiku ci virus Ebola boobule. Moom nee na cet Ak lekk bu baax, surtout en vitamine D et C, mën na la muccal ci feebar boobule. Ñu mën a jàpp ne professeur Marche boobule yokku ne virus Ebola boo gisee ñu bëri di ci faatu mooy buñ leen jëlee dañ leen di ber, looloo tax dañuy ñàkk ndox waaye tamit ñàkk deret. Moom mu gis ni ngir ñu faj ñooñu ñu daal di wér, dañoo war a gën a jublu ci yokkal leen deret mbaa yokkal leen ndox. Loolu dina tax ñu bëri daal di mucc ci feebar bu bon boobule.
Aminata Mbaxe Sow mu koy gërëm ak Papa Fara Ñing, rédaction TFM yëpp, naka noonu it surtout soxna Awa Mbaye, Adja Awa mi def réalisation bi, ndax mooy suñu madame santé RFM. Docteur Bousso, ban commentaire wala njàngat ngay def ci sa naataango boobu ci Toulouse li mu wax?
Waaw, seulement bëggoon naa juste rek même 2 minutes pour ma éclaircir benn, parce que tout à l'heure monsieur Dramé wax na par rapport ak réaction organisation sous-régionale. Damay préciser quand même que ñoom ñi ngi ci. Peut-être da nga amul information bi, du organisation xam ne dañuy génn di wax rek. OAS, CEDEAO, depuis bi feebar bi commencé ñu ngi ci taxaw. Kooku moom vraiment na dal seen xel. Et que ñi ngi dajale pays, ils étaient semaine passée rek ñi ngi woon Accra di ci wax. Donc vraiment c'est dañu engagé parce que quand même ça concerne l'Afrique de l'Ouest. Maintenant ci wàllu docteur bi, xam nga genre problème yi bu amee toujours di nga gis koo xam ne mooy génn, parce que internet moom loo neex nga bind, loo neex nga wax. Et effectivement article bi mi ngi circuler, nit yaa ngi posé question. Ñun daal li ñuy wax du changer. Et je pense aussi li mu wax par rapport ak transmission bi, loolu la ñuy wax. C'est-à-dire contact bi la, mais quand même c'est un problème Ebola, parce que tout simplement système de santé yi ñu am la. Et aujourd'hui ñun peut-être force bi ñu am mooy am nañ benn système de santé, on a un état organisé boo xam ne dinañ def face. Mais quand même feebar bi kenn mënu ko négliger. C'est différent de virus sida bi. C'est vrai que bi muy tàmbali sida bi, peut-être amoon nañ les mêmes réactions, di xaw a stigmatiser maladie, xaw leen daw. Il a fallu ñu def ay communication pour expliquer leen naka la maladie di, mais bii c'est différent. Dañu jàpp ni quand même c'est différent et que maladie bi waruñu bàyyi suñu garde. Il faut que vraiment ñu xeex ko ba nga xam ne du fi dugg. Mais franchement feebar bu graaw la. Contamination bi boo xoolee entre li xew Sierra Leone, li xew Libéria, ñi ngi ci presque 2000 cas.
Ak presque Le nombre de morts.
ak ñi si dee. Ak morts yi ci am. Donc mënuñu ne rek mënuñu ko oyofal. Mënoo toog sa bureau France nga ne da nga koy oyofal. Kooku moom balaa may d'accord ci waxam bi daal mu ñëw wàcc Libéria wala Sierra Leone dugg xool maladie, peut-être dina mën wax beneen wax.
Jërëjëf docteur Bousso. Ci wàllu surveillance, Alla Ngom, service d'hygiène bu ñu commencé wax wàllu ñàkkum personnel, xëy na c'est vrai que de façon diplomatique doo mën a taxaw fii ne état bi yokk leen loxo, waaye na war nañ yokk nag, parce que ku ne xam nga ni service d'hygiène li ngeen am ci personnel doyul.
Waaw, loolu wax nga dëgg, mais bala may tontu loolu damay kii toujours Mbagnick. Bi yoon ministère de la réagirul, dafa agir très très tôt même. D'ailleurs ñun def nañ suñu plan d'action, xaw ma ñëwoon nga, ñu lancé woon ko parcelle boobu, ñu ngi doon wax prévention Ebola. Ñu ngi doon wax prévention, kon yàgg nañu te loolu ci ndigalu ministère bi lañ ko defoon, ànd kook UNICEF ak mairie yi. Formé nañu fi mu toll nii 120 relais pour ñu xam Ebola ak palu ak yeneen, ñu dugg ci kër yi di yeete.
Très bien.
Boobu lii sax amagul cas. Ñu ngi ci mairie yi aussi di wax ak imam yi, délégué de quartier yi ak organisation de femmes yi ci wiru Ebola, ñu xam ko, sensible. Loolu ñu ngi koy def, programme bu yàgg la buy dox boo xam ne amaguñu cas bi booba. Donc ñun teel nañu jóg jël matuwaay yooyu. Fi mu toll ni imam yu bari xam nañ ko, ñu bari dañ may woolee rek pour xutba bu ñuy bëgg a programme ci wàllu Ebola. Loolu avancé la boo xam ne ak ci boo xam ne ministère teel na agir avant muy ñëw. Waaw, loolu lu am solo la. Léegi yaa nga doon laaj nga ne.
Personnel bi.
Personnel bi, personnel bi moom, xam nga état bu nekk en état de développement moom, amul benn acteur boo xam ne da nga ne sa personnel doy na. Mais wax dëgg yàlla, ministre de la santé bi ngi jël ay matuwaay yu mag pour renforcer ko. Gis nga rek bi passé def na loo xam ne c'est la première fois ci histoire du service d'hygiène jël détachement Ebola bi yóbbu ko ba ci président bi ci levée du corona bi. Muy affaire bu rëy ci waa kër service d'hygiène, nga xam ne dafa yokk seen moral bu baax a baax, ndax taxawaayam ci prévention moom ñëpp ko gis. Askan wi yëpp naw ko. Xam nga am na benn émission repassé, am na benn sociologue, yaakaar naa di tañ la di wax crédibilité ministère de la santé, importance bu am ci wàllu prévention bi. Loolu lu am solo la. Ah, ba tax na personnel bi fi mu toll ci fan yi ñëw rek dinañu recruter 50 yoo xam ne formé nañ ba pare tàggal leen. Te ñu ngi waajal benn concours bu ñu ubbi fan yi ñëw lañ ko ubbi pour recruter personnel. Kon nag bii yoon sax rax nañ ci ay jigéen. Donc doyul, waaye ñi ngi jël ay matuwaay état bi pour yokk ko. Parce que xam nañ ne hygiène dafa am solo ci wàllu prévention. Li ko may solo mooy lan? Am na feebar yoo xam ne ni kenn mu leen a faj, comme Ebola bi, comme sida bi, comme diabète bi, waaye mën na leen moytu bu fekkee duñ jël matuwaay yi war ci wàllu prévention, ci wàllu hygiène. Donc moo tax loolu état bi xam na ko, gis na rôle am. Te fi mu toll nii ci Ebola bi, fi mooy wax ak yow, sama agent yaa ngi fànn.
Di liggéey. Boo demee ci frontières yi, ña nga fay liggéey. Boo demee Kidira, Kolda, Vélingara, Ziguinchor, ña nga fa di liggéey. Def liggéey bu am solo. Boo demee ci foo xam ne ñi nga yaakaar ne kër docteur yi, ña ngi koy désinfecté, ñi ngi def surveillance, ñi ngi def ay travaux yooyu, ay liggéey, ñi ngi def contrôle police de l'hygiène. Loolu ay mesures yu am solo yoo xam ne nii état bi xam na solo bi nga xam ne ni moom la service d'hygiène am. Ba tax moom matuwaay yi mu war a jël pour renforcer personnel ak logistique bi. Loolu ñu ngi ci bu baax a baax a baax.
Très bien. Yaa ngi wax sànq imam yeeg jumaa yi, gis nañ ni aussi un problème d'hygiène ci jumaa yu bari, ndax mbooloo yi fay daje, ñàkk xëy na matuwaay yi, ndox meeg ñàkk cet lele. Foofu tam war na bokk ci cible yi. Am nañ soxna su baax, madame Bey, bu ci yëngu bu baax, di leen jàppale ci ay matériel ak yooyu. War nañ gën a yokk foofu ci nit ñi, ndax problème nit rek la. Wax dëgg yàlla, jumaa ja du kilifay jumaa ja, nit ña fay ñëw ñoo war a xoolaat seen comportement.
Loolu am nañ ci programme, ñu mbay mi mën na ko témoigner. At bu jot dañuy ànd ak imam yi ak maire yi ak UNICEF ak ministère de la santé, yeete pour cet gi nekk ci biir jàkka yi ak daara yi, désinfecté leen, ak école yi désinfecté leen, ba pare yee taalibe yi, yee aussi élèves yi ci matuwaay yu ñu jël pour aar seen bopp ci yenn feebar lu demee ne ko feebar maladie diarrhéique ak palu bi. Ren nag dañ ci boole Ebola ci suñu programme nga xam ne ak préfet Dakar moo koy piloté.
Ok, poudre yi ñu daa poudre dëkk bi moom ba tey yéen a ngi ci de. Dañ la am jamono nga toog rek gis ay poudre yu wàcc ci kaw nit ñi, ñu naan tëj leen bool yeeg.
Waaw, loolu ñu ngi koy def at yëpp, ñu ngi poudre. Bu ñu poudre toon fii yoore nit ñi. Xam nga palu bi en l'an 2000 bi nga doon rey 8000 personnes par an fii ci Sénégal. Léegi ñu ngi ci moins de 500 personnes par an. Loolu lutte antivecteur bi ci service def daf ci am solo, ndax seetlu naa fii ci Dakar ñi ci tudd ci moustiquaire bariwul. Moustiquaire bari na lool, waaye ñi ci tëdd ci moustiquaire. Kon nag bu wàññee ko aussi, service d'hygiène daf ci am liggéey, maanaam xeex yoo bi nga xam ne ni moom mooy centre d'intérêt bi. Ci campagne de poudrage boobu ak campagne de traitement antilarvaire, maanaam fekk ko fu mu juddoo di ko rey. Loolu fexe na ba xam ne wàllu bi ngi reculer bu baax a baax.
Très bien.
Laaj na nag ñu gën a dolli moyens yi ci wàllu poudre, gën a dolli moyens yi ci wàllu liggéey. Loolu yaakaar naa kilifa yi ñu ngi ciy xalaat pour seet nu ñuy libérer moyens yi baax pour xeex, ndax loolu bu ñu jugul poudre rek wala ñu jóg traitement rek, ah yoo dina bari lool, te yoo bu baree rek si buru si day daal di bari.
Feebar bari. Ñu dellu ci frontières yi. Mody Bousso Traoré, pour défense des malades, quand même question bu sensible la ci wàllu frontières yeeg ni ñu dëkkandoo Guinée ak ni mbokk gi doonee benn. Waaye quand même lu ni mel bu xewee de façon radicale, nit ki nga xam ne dafa bëgg a dugg sa réew di jaayi pexe ak réewum xel, kooku foog naa ne war nga ko mën a wutal moom it pexe, ñuy jaar ci ay prox ndoll yi au sud du pays, à l'est quand même.
Waaw, loolu nag dafa nekk loo xam ne aussi il faut que suñu état yi tamit am capacité boobu, am capacité de surveillance des territoires quand même, parce que loo mën loo surveiller territoires yi, suñu état yi amuñu doole pour mën a fermer hermétiquement les territoires. Il faut que mu am ay ports yoo xamante ne nit ñi dinañ fa jaar. Parce que am na benn région bu nekk Kédougou, je pense, da ngay jóge Guinée nga dox traversé rek nga egg Sénégal, nga egg
Boo xeful sax, boo xeful doomu Sénégal naan la sama gaal gi moom ma fayee li ma dugal la fële.
Voilà, c'est ça.
C'est-à-dire yooyu yu mel noonu laay wax, man waxuma. Mais ñi nga xam dañ ko def volontairement.
Volontairement, day am ñoo xamante ne bon, maa ngi dégg ne am na ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis pour ñu jàllale nit ñi affaire yi. Mais léegi problème bi mooy ne il faut que ñu identifier ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàll, parce que aussi tëj frontière rek, d'accord, c'est bon. Bon, xëy na aussi ak virus bi nga xamante ne donc phase d'incubation c'est de 2 à 21 jours, xëy na loolu mooy doon problème bi, parce que mën nga dugg ci Sénégal de kenn détecté wu la, en 21 jours nga développé maladie bi. Loolu moo tax dama bëggoon wax ne que si frontière yi ñu développé ba nga xamante ne centre de santé yi wala hôpitaux yi nekk ci frontière yi ñu renforcer ko avec des moyens. C'est très important bala ñuy egg ci capitale bi, parce que capitale bi danger bi nekkagul ci capitale bi actuellement, mais danger bi ci pays frontaliers yi nga xamante ne feebar bi fa la am. Donc foofu la ñu war a renforcer moyens yi ba nga xamante ne vraiment dinañu may doole hôpitaux yi nga xamante ne ñi ngi fa. Mais malheureusement li ñu constaté mooy ne Sénégal dafa mel ni Dakar rek la yem. Tous les hôpitaux de niveau 3 Dakar la ñu nekk. Les régions, wax dëgg yàlla, ku feebar sax da ngay jóge ci régions yi pour ñëw Dakar pour nga mën a.
Loolu yàgg na Sénégal de, jamonoy maam lañ daan wax ñu ngi koy rawalee principal.
Voilà, gis.
Loolu yàgg na, loolu nag war nañ ko corriger.
War nañ ko corriger. Donc lii dafa nekk loo xam ne occasion la, donc événement la loo xamante ne catastrophe la, mais dafa war a yee également nit ñi, également état du Sénégal, pour que vraiment mu xam ne la santé c'est extrêmement important, parce que lii mi ngi nii, ñëpp tiit nañ, c'est la psychose, presque c'est la psychose. Donc war na xam ne la santé c'est quelque chose de très important, dafay répercuter sur le plan économique, dafay répercuter sur le plan social, parce que gis nañ tey la avec la fermeture des frontières, économiquement ça ne va pas.
Bu yàggee tuuti, njëg yi dina gën a cher parce que lu si ëpp si li ñuy consommer ñi ngi jóge si région frontalière. Donc il faut que ñu renforcer doole boobu également. Loolu également loo
Maintenant il faut que ñu inciter ci nit ñi rek. Man wax dëgg yàlla dafa rafetul wala ngay nga présenté wu comme un moralisateur rek, mais ñu gën a góorgóorlu ci cet gi rek. Man yaakaar naa nit ki fu mu jaayee ba lalli sax war na ko mën a bale, defar ci mbuus, teg ko fa balaa moo ñibbi.
Waaw, loolu nag service d'hygiène moo tax il faut que ñu renforcer également seen doole parce que amatuñu pouvoir. Ça veut dire que li ñu gis ñun, li nga xamante ne moom lañ constaté mooy ne service d'hygiène dañ ko dépouiller de son pouvoir, parce que ñun suñu papa yi bu ñu doon expliquer ay service d'hygiène ay temps, li ñu leen ragalee woon, dañ doon dugg si boutique yi, di dugg si kër yi sax di contrôler. Dañ leen ragaloon ba nga xamante ne dañ doon am capacité tëj ay voilà Dañ doon am capacité tëj ay boutique am capacité.
Balaa ngay tuur mbalit ci mbedd mi ne ah ñoo ngay ñëw kat. Mais nag jamono dafay changer aussi. Danoo foogoon ne xëy na nit ñi nag ak modernisation beeg jumtukaay yi nag këpp ndox ci mbedd mi xewi na.
Waaw, yooyu yëpp xew na, mais loolu yëpp sensibilisation moo tax il faut communication bi, maa ngi koy wax sànq ne il faut communication bi, ministère bi aussi génne les moyens pour la communication, parce que waruñu yem rek ci télévision nationale, parce que li ñu gis tey avec Ebola mooy ne communication bi dañ ko centré seulement à la télévision nationale muy RTS, alors que la majorité des Sénégalais tey télévision privée la ñuy seetaan, rajo privé la ñuy déglu. Il faut que, comme li ko Mbagnick waxee, rajo communautaire ñu renforcer leen ba nga xamante ne dañuy def communication autour de Ebola, communication autour de l'hygiène dans les radios communautaires, dans les langues locales, si langue nasaraan yi, si langue locale yi, wolof, séeréer, et cetera.
Ok.
Également ñu renforcer également communication si télévision privée yi, parce que nit ñi moom la ñu seetaan, alors que lii dafa nekk loo xamante ne il faut toucher toute la population. Donc da nga war a am cible boo xamante ne c'est toute la population. Donc il faut nga renforcer également communication bi, génnee les moyens.
Très bien.
Xaw ma nag ndax télévision privée yi dinañu nangu def ko gratuitement, xaw ma, mais en tout cas il faut que ñu voilà, wala ku ne justement
Wala ku ne am loo bàyyi ñu daje fenn fi, parce que aussi dafa laaj moyen, l'argent le nerf de la guerre. Mbagnick, est-ce que duñu wax ak naatangoo yi ñoom tam ñu bu dee privé gi dafay laaj xaalis bari, ndax it ku ne xam nga ne am nañ seen i charge, mais quand même lu ni mel bu xewee ca ku ne xam nga ni budget Sénégal la yàlla xam doy na lépp matewul.
voilà.
Alaaji Assane, man dama yaakaar ne mooy li ma doon wax léegi rek, que dafa war a rek léegi un nouveau journaliste citoyen, puisque ki nga xam ne moom moo nekk patron de presse bokk d'abord sénégalais la, njabootam fi la nekk. Am na yoo xam ne wax dëgg yàlla war na ko mën a may Sénégal. Muy lan? Daal ne nit ñi raxas leen seen loxo ak saabu. Defe naa loolu bu doon 30 minutes, 30 secondes sax baax na, ndax moo gën vraiment teg ay clip yoo xam ni daanaka amul benn njariñ, am c'est pas éducatif wax dëgg yàlla.
Seconde.
Parce que am ñoo xam ne dañuy bëgg a rey ay clip, mais wax dëgg yàlla su fekkoon tey jii spot bi mën nga ko jàllale, au moins dina wane sax que ne yow mii sa civisme ak sa citoyenneté. Loolu nekk na lu am solo, puisque tant que demuñu ba ku ci nekk yaakaar ne man maay ministre de la santé, maa war a def prévention, dëkk bi du dox. Puisque tey jii amul kenn koo xam ni lii bu fi duggoon mar day taal yi di nga ci mucc. Donc tey jii c'est vrai ministère war na mën a def as tuut, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy patron de presse yi war nañu wax ne dañu am un devoir vis-à-vis des populations pour mën leen jox la bonne information.
Loolu war nañ ko boole ci ndaje ma keroog sax bi ñuy daje ak patron de presse éditeurs yi, waroon na ni naam gars yi am nañuy charge ami salaire yu ñuy fay ak yëpp, waaye quand même ñu cofal leen as lëf.
Waaw, voilà. Puisque man dama leen jox benn secret, puisque man bi may dama nekk ci benn rajo communautaire boo xam ni ba may doog a démarrer, dama jël district yëpp, ma ne leen ku ci nekk may naa la une heure d'émission par semaine. Ñu di ko def di ko def, waaye ba as tuut ñëwee dañ ma ne ah sa waay, comme yaa fi nekkoon démb dara du loon dara, tey jii am na contrat bi, am na nañ ko signé ak yow. Donc tey jii ñi nga xam ne ñoom ñooy télévision yi, 30 minutes, 30 secondes yi ñuy may di ko jàllale ay message pour askan yëpp mën ci jariñoo. Defe naa ne bu fekkee ministère bi def na démarche boobu, dama ne sax léegi waru nekk ministère, mais président de la république moo war a woo éditeur de presse yi ne leen lii ak lii la ñu bëgg pour ñu defar Sénégal, ndax ñëpp ci war a jàpp.
Très bien. Major Alla Ngom.
Waaw, merci Alaaji Assane pour sama nattango bi rek. Service d'hygiène nag dépouille ñu ko de tous les moyens. Dafa am benn code de l'hygiène ñu koy wax loi numéro 83 71 du 5 juillet 1983. Code la boo xam ne code la dérogatoire du droit commun. Code la buy jox ay pouvoirs spéciaux aux agents de l'hygiène. Agent de l'hygiène am na pouvoir constater une infraction par procès-verbal, loolu rëy la. Agent de l'hygiène mën na ci wàllu liggéeyam agir comme huissier nu muy liggéey. Xam nga loolu pouvoir bu exorbitant la du droit commun, gisuloo kenn ko yor. Agent d'hygiène am na sañ-sañ 5 heures ba 20 heures ñëw visite kër, te loolu gisoo ko kenn kuñ ko may fii sañ-sañ, te du la laaj sa consentement, te doo am mandat de juge, day def visite domiciliaire pour constater une infraction. Loolu sañ-sañ bu rëy rëy la ci wàllu droit. Xam nga domicile dañ ne c'est un asile inviolable, dañ ko protéger.
Ah oui.
Moo tax du ñu may magistrat wala benn officier de police mu ñëw rek dugg nii ci kër jaamur te amu ci ay conditions.
Waaw.
Agent d'hygiène rek la yoon may mu ñëw dugg ci kër visite domiciliaire 5 heures te du laaj sa consentement. Boo koy seet kooku loolu pouvoir bu important la.
Agent d'hygiène mën na la fekk nga def délit, maanaam jël gravat def ci mbeddi, wala vider sa fosse, wala mbalit, wala ferraille, mu jàpp la, entendre la, arrêté la, déféré la. Loolu pouvoir bu important la boo xam ne quand même privé la de la liberté d'aller et de venir. Nga def ay contravention, mu def la amende, def la ko.
Dans les textes.
Loolu agent may nañ ko mu nekk comme lu ñuy wax ministère public spéciaux, maanaam mën a exercer action publique bi. Maanaam bu fekkee procureur poursuite, mën na déclencher les poursuites, te bu ñu rendre le jugement, yoon may na ko mu attaquer le jugement jusqu'en dernier ressort.
Mais loolu
Loolu non, dama ne agent d'hygiène bi non, dañ koy def, dañ peut-être xam nga comme li le docteur Bousso wax, xam nga am na yoo xam ne duñ ko def dans le toit, di ko def dans le toit, mais li ñuy arrêté, boo demoon tribunal wala nga ñëw sama bureau suba,
c'est dans les textes quoi. Est-ce que dans les faits li nga xamante ne vraiment en pratique, est-ce que ñu ngi koy gis?
Mais nag dafay baax ñu koy wane, mun na dissuasif, sëñ Ngom.
buñ la waxoon la ñuy arrêté ci wàllu gravat, ci wàllu kii, mais dañ dul publier.
Sëñ Ngom, sëñ Ngom, di ko wane dina baax nag.
Mais boo ñëwee sama bureau, naa la woon li ñuy arrêté ci ay nit bari na, bari na.
Mais li ñuy gis ci mbedd mi quoi la ñu bëgg.
Waaw, li gis ci mbedd mi, xam nga loolu yaa ngi gis, yaa ngi gis nit ñi, yaa ngi gis ba tey nit ñaa ngi brûler feu rouge.
Di ko wane pour dissuader ñenn ñi quand même.
Fi may wax ak yow, am na kuy brûler feu rouge, teewul mu nga ne gendarme dafa liggéey wala policier am. Fi may wax ak yow, am na kuy tux yàmba. Fi may wax ak yow, am na ku sàcc. Mais loolu du mooy mesure boo xam ne moom ngay toog évaluer service de police na deful. Da ngay seet dans chaque cas bi mu constaté lu mu ci def. Loolu mooy outil d'instrument de mesure bi important bi ci répression bi. Mais du caaga ne ay délai nga am ay contravention rek que ñooñu liggéeyuñu. Comprendre nga, ñu def seen liggéey, mais xam nga nit ñi dañu bari, personnel bi tollul comme ni mu progressé comme nit ñi loolu.
Dëgg la, dëgg la, Ngom.
Mais ñu ngi def, boo demee ci étendue du Sénégal yépp, agent yi ngi taxaw di contrôler kër yi, di contrôler domicile yi. Ku ci def loo xam ne contravention la, tooñ la boo xam ne kenn wala arrêté, kooku amende la moo ci def. Ku ci def tooñ boo xam ne délit la, dana la jàpp, arrêté la, jébbal la procureur.
Waaw, léeg-léeg dafa ci baax ngeen wane gars yi ñu poñe parce que dañoo salte, ndax léeg-léeg ñu jàpp kuy jaay yàmba wane ko ci télé bi daal, bien que dañuy nëbb kanam gaak yooyu. Dina ci baax pour dissuader vraiment ñenn ñi nga xam ni donte daf may reeloo sax nit ki service d'hygiène war a ñëw visite la pour fa ngay tëdd war a mën a set. Xam nga nag loolu wax dëgg yàlla, ah, doy na waar, yaa ko war a setal balaa àll di ñëw. Ñu ñëwaat vraiment pour être plus sérieux ci maladie bi ak 9 weer yi OMS ne ci la ko daal natt pour ñu mën a tàggoog moom te mun na atteindre 20 000 personnes. Docteur, loolu dafa tekk ci gàttal ni relâchement warta am benn yoon.
Waaw, non, relâchement moom warut a am. Bu ñu xoolee Ebola, je pense que jàngat bi mu am mooy dafay mettre à l'épreuve, disons, les services de santé. Et aussi boo xoolee dëkk yi nga xam ne am nañ difficulté, seen quand même service de santé des na tuuti. Boo xoolee bu américain ne ñun Ebola ragaluñu ko, parce que effectivement c'est une maladie boo xam ne bu ñëwee, ki ko am dañ koy jël, isolé ko, faj ko, xool ñi ko wër, ñi ko laal yëpp, bu ñu leen circonscrire, feebar bi day deñ, day arrêté. Mais suñu dëkk yi loolu difficulté boobu la ñu dañu am système boo xam ne peut-être amuñu capacité pour les suivre ba nga xam ne maladie bi day tas. Et aujourd'hui bu ñu xoolee Guinée, Sierra Leone, Libéria, dañu am presque ay 14, 13 foyers, c'est-à-dire 13, 13 bërëb yoo xam ne feebar bi commencé na fi ubbeeku. Donc day tas après. Et day difficile effectivement. Projection bi ñu joxe mooy fii ak effectivement 6 weer la ñu xalaat ni dinañ ko mën a xeex. Et fi mu nekk nii aussi communauté internationale bi ñu ngi ci jàpp, parce que c'est vrai que ñun ñi ngi def lu ñu mën, mais tant que aussi ñi ñu wër problème bi réglé wul foofu, ñun toujours dañuy am risque. Parce que gis nañu tout à l'heure ñi ngi wax problème frontière yi. Fermeture frontière mënul indi risque zéro, amul. C'est-à-dire frontière u États-Unis sax mën nga am foo koy jaaree, frontière u Canada ak fépp la am. Mais fi mu nekk nii tey rek ministre de l'intérieur, ministre des forces armées ñu ngi woon au sud frontière Californie bi pour mettre en place un dispositif. Donc du am risque zéro, parce que tout am du dëkk yëpp tëj seen frontière. Donc am na ñoo xam ne dinañ am feneen fu ñu jaar ba egsi sa dëkk. Donc amul risque. Donc vigilance bi, comme ni ñuy wax, en tout cas ñun moom c'est notre credo fi nekk: vigilance, vigilance, et puis mettre en place dispositif yëpp ba nga xam ne daal cas bi maintenant nag il faut que ñu comprendre cas bi ñu am, parce que fi mu nekk nii am nañ benn cas, am nañ cas contact. Donc fi nekk nii benn cas la ñu am, mais aussi bu ñu amaatee beneen cas waruñu jaaxle. Li am solo mooy ñi nga xam ne circonscrit nañ, ñaanuñu ko, parce que comme ni ma wax sànq, li idéal mooy ki feebar ñu faj ko mu wér, ñi nga xam ne contact la ñu, dara jotu leen, ñu wér, ñu jàpp ni en tout cas ci wàllu ki ko dugal feebar bi amul.
Mu dellu.
Mais il faut ñu sóor aussi mun na am beneen situation, c'est-à-dire boo xam ne contact yi mun na am ko ci feebar. Vraiment ñaanuñu ko, mais mun na am. Mais li am solo ci stratégie mooy bu mu génn ci contact yi. Tant que ñi nga xam ne génnuñu ci contact yi, même bu ñu feebaree ñu mun ko maîtriser. Fu ñuy amee inquiétude rek mooy bu génnee ci contact, c'est-à-dire ñu am koo xam ne feebar na te bi ñu ko saytuwee amul lenn lu mu bokk ak Suñu mbokk Guinée bi nga xam ne moo dugg ci dëkk bi. Et yeneen dëkk yi foofu lañ toll, c'est-à-dire dañ dem mooy xam ne dafa commencé tas. Ñi nga xam dañu am contact génn nañu, tas nañu, xamatuñu, dem nañ ba kenn xamatul naka la lien bi def. Alors que
Kon nga baal ma, ñi amee contact ak Guinéen bi, dañ leen a isolé fi mu ne, dañ leen a ber carrément.
Li ñu def mooy ci wàllu dëkkuwaay bi mu nekk, parce que ci wàllu stratégie en tout cas li ñu digle mooy dañ leen di wax ñu toog seen kër. Dañuy toog seen kër parce que dañuy éviter ñuy circuler trop. Ñu toog seen kër et bés bu ne am na équipe bu fay ñëw suba ak ngoon di leen seet.
Nuy def ak ñeenu dëkkal nag?
Ñuy dëkkal amul benn problème, parce que aujourd'hui ñi ngi wax waa service d'hygiène def nañ liggéey bu rafet boobu, sensibiliser leen. C'est-à-dire ñooñu du ñu wàll kenn. Loolu dafa am solo. Ñi nga xam ne nekkoon nañ ak contact bi, parce que nee nañu tant que nit ki commencé wul am signe bi mënul wàlle.
Duñu
Donc ñi nga xam ne ki nga xam ne kër gi dafa sës, ñaari kër yi seq kër googu, amuñu benn risque. Parce que service de santé bi tous les jours ñun suba su ne bu ñu jógee am nañu ku nekk liñ la defal. Et dès l'instant que am na koo xam ne am na benn signe boo xam ne gis nañ ko ci rek, dañu koy xëcc, isolé ko, defal ko test yi, et loolu ñu ngi si. Et donc loolu moo am solo. Donc ñooñu ñu ngi leen di suivre seen kër et wax nañ ne ñu nekk ci kër gi, état bi, nguur yi mi ngi leen dimbali si seen waru lekk pour ñu bañ. Personnel de santé bi aussi même chose, dañ leen di bàyyi fi ñu nekk. Et puis district sanitaire yi nga xam ne foofu lañ nekk ñoo leen di seet. Et vraiment ñi ngi ñaan fi mu nekk nii jusqu'à maintenant, en tout cas fi may wax nii, alhamdulilah, bon, ñi ngi si sixième jour surveillance bi, tey mooy septième jour. Ñi ngi continuer di saytu et di espérer effectivement bu fekkee nag vraiment si loolu vraiment loolu ñu bëgg amul benn cas, ah, xalaat nañu vraiment dinañ ci am ndam. Et dinañ continuer toujours quand même di vigilant ci stratégie yi ñuy développé.
Incha Allah, yàlla na ko yàlla def. Mais bitim réew, ñoom ay États-Unis ak ay Allemagne, dama ñoom xanaa dañu am secret bu ñu waxul. Ñoom seen maladie da ngay dégg ne faj nañ leen.
Amul secret, c'est-à-dire ñoom comme ni ma wax, dañu am dispositif boo xam ne dafa taxaw.
Loolu rek la.
Dafa am dispositif la. Par exemple, xam nga ñu ngi wax malade américain yi ñu yóbbu faj leen, ñooñu très tôt lañ leen jël en charge aussi. C'est vrai que ñu ngi wax ci vaccin bi. Vaccin bi jox nañ ko ñaari américain wër nañ, mais jox nañ ko aussi benn espagnol wérul mu faatu, jox nañ ko benn libérien mu faatu. Donc loolu aussi du lu ñu xam nañ ci dugg, mais c'est que il faut que très tôt ñu mun jël malade bi faj ko. Et comme nee naa ñoom ragañu parce que am nañ système boo xam ne organisé na ba nga xam ne. Et puis ñoom aussi am nañ seen règle d'hygiène yi, nit yi évolué nañ ba nga xam ne très tôt dañuy dem hôpital. Mais amul secret. Secret bi daal mooy un système organisé, nit yi yeewu ci wàllu seen wér-gu-yaram, ba nga xam ne lépp lu ñu gis loo xam ne jaaxal na leen, dinañ mën alerter système de santé wala ñoom dinañ mën dem système de santé.
Ah, wàllu vaccin bi justement expérimental gi nga xam ne yeggagul, nekkagul ñàkk bi war, dañu koy xëy na testé seet ak làmbatu. Ñu ngi ci doon dajal ci Genève bu ñeel def naa 200 médecins, dont 3 yu Sénégal. Fooguloo aussi mën na am revers de la médaille, mën nga foog ne faj nga nit ña, fekk xëy na.
Waaw, vaccin bi moom man li ma xam mënuñu si wax gum dara, parce que xam nga vaccin dafa am yoon, c'est-à-dire dañ koy commencer ci laboratoire, ñu seet ko, après ñu seet ko, testé ko ci ay mala, ñu doog ko def ci nit. Donc ñoom nekkaguñu woon ci phase u traite def ko ci nit ba nga xam ne mënuñu ko woon diffuser. Donc bi américains yi feebaree, ñoom sax dañu nangu ni dañ koy essayer si ñoom, donc essayer nañ ko si ñoom. Mais aujourd'hui amul ñu recul boo xam ne mën nañu wax ni que vaccin bi dina mën faj nit. Loolu mënuñu am recul. Maintenant ñi ngi koy jox yóbbu si yenn dëkk, ñi ngi koy essayer, après dinañ xool ak recul bi ñu am ak effet yi nag dina indi problème ou pas. Parce que boo xoolee aussi bien Guinée, aussi bien Libéria, aussi bien Nigéria, ñoom ñëpp faj nañ. Am na ay ñu fa faju, am na ñu fa wér te joxuñu leen vaccin bi. Donc aussi bu nit yi di xalaat naan Sénégal, ah, faj nañ ko, bu ñu ko fajee ñëpp dina ñëw, loolu aussi il faut que ñu relativiser ko, parce que dëkk yooyu faj nañ te amuñu benn problème. Te aussi war nañ xam ni ñun bu ñu fajee nit ki aussi su Sénégal, war nañ xam ni war nañ am confiance aussi suñu système de santé. Donc nañu xool côté positif boobu.
Très bien. Mody Bousso Traoré, ci kàddu gu mujj gi ci wàll li nga gis ne yow daal foofu des na, il faut ñu dolli ngir justement maladie nga bëgg a défendre.
Waaw, il faut ñu dolli les moyens, parce que gis nañ ne budget bi, surtout budget de la santé, gis nañ ne c'est lu néew la. Gis nañu benn député sax, honorable député Barthélémy Dias, nanguwu ko woon voté parce que dafa ne dafa néew, parce que mbirum santé dafa nekk loo xam ne c'est sérieux. Accord d'Abuja bi nee na 15 %, mais ñun nous disons que même 15 % c'est petit, war na mën a dépasser les 20 % au moins, ba nga xamante ne dina nekk moitié budget éducation, parce que c'est extrêmement important loolu. Parce que xaalis moom mooy mbir mi, parce que actuellement avec la fièvre Ebola, il faut que ñu développer stratégie de communication. Xaalis la, les moyens matériels pour protéger personnel médical bi, renforcer frontières yi ba nga xamante ni dañ fa yóbbu matériel bu doy, nga xam ne matériel yi ñu fa war a yóbbu sax moo war a ëpp sax li ñu bàyyi Dakar, parce que foofu la problème bi nekk, les frontières. Régions yi war nañ am des hôpitaux yu baax, Loolu jàngat la boo xamante ne il faut que Sénégalais ak état bi xam ne loolu jóg war nañu jóg tey si loolu.
Ñu tirer ko ci lii.
Régions yi, voilà, ñu tirer une leçon sur ça. Régions yi war nañu am hôpital yu baax, des hôpitaux de niveau 3 yoo xamante ne au moins maladie war nañ fa mën a faju bala ñuy ñëw Dakar.
Waaw.
Hôpital de niveau 4 également, il faut que Sénégal am ko pour un pays souverain, c'est extrêmement important. Il faut que également ñu organiser une législation parce que il y a un vide juridique actuellement. Il faut que mu am un code de la santé parce que boo amee affaire yu mel nii waruñu toog di xalaat lan la ñu war a def. Il faut que ñu pare depuis bu yàgg, ñu am un code de la santé boo xam ne vraiment su amee affaire yu mel nii, nous serons prêts. Am nañu experts au ministère de la santé, des experts yoo xam ne mën nañu liggéey bi, mais il faut ñu am une base légale, un code de la santé, une loi sur les droits du malade, une loi sur le fonctionnement des hôpitaux. C'est extrêmement important. Les malades, même en fin de vie, avec l'affaire Ebola, ils ont un droit de mourir dans la dignité. Donc loolu aussi dafa nekk lépp li nga xamante ne donc war nañ ko tënk si loolu.
Dafay tekki ne da nga ànd ci euthanasie yow.
Dafa war
Xam nga loolu aussi ak suñu réalité socioculturelle Sénégal, ñu ne malade ba nañ ko rey mu noppalu.
Non, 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 du déedéet, du loolu. Nekkuma déedéet, ça n'a rien à voir ak euthanasie. Ànduma ak euthanasie.
Ah d'accord.
Dama ne les malades en fin de vie ont le droit de mourir dans la dignité. Mais nga xamante ne par exemple, voilà, boo amee Ebola par exemple, nga xamante ne vraiment da nga nekk ci phase bu doy waar, waruñu la abandonner ba nga xamante ne waruñu la jox ay soins yu mat.
Ok, ci wàllu gunge gi.
Dañ la war a faj, jege la, faj la, parce que tu es un être humain.
Ouais.
Xam nga da nga war a kii. Léegi nag le problème est que aussi il faut que l'hôpital de niveau 4 de l'hôpital Aristide Le Dantec, j'en fais également un plaidoyer encore une fois, foofu lay jeexale, il faut que mu am, parce que il faut que ñu am une souveraineté sanitaire, il faut que ñu am indépendance sanitaire, parce que loolu dafa nekk sécurité pour population sénégalaise yi, sécurité pour même les plus hautes autorités du Sénégal tey, pour que bu ñu feebaree ñu mën a toog Sénégal faju. Loolu dafa nekk sax loo xamante ne dafa nekk dignité de la personne humaine, dafa bokk ci dignité de la personne humaine.
Ouais. Am na solo.
Donc voilà.
Jërëjëf Mody Bousso. Alla Ngom ci kàddu gu mujj gi ci wàllu rek dénkaane yi.
Jërëjëf, li ñuy ñaan askan wi ñu def tuuti prévention pour moytu feebar yu bari, même bu dul Ebola. Te di ànd ak Traoré ci wax ne budget santé dañ ko war a yokk. Ndax lu am solo la li muy wax 15 weesu ko sax, man ànd naa ak moom ci loolu. Ndax que nit kat bu wérul du mën a jàng, du mën a jàngale.
Dëgg la.
Nit ki soldat bu wérul du mën a gagner guerre. Am na ay soldats yu ñuy engagé nga xam ne nii la ca palu ba rey armée ya reyu ko, ay soldats français. Donc yaakaar naa ne budget santé moom ñëpp dañuy ànd ne dañ ko war a yokk yokk bu am solo pour ñu am matuwaay. Ah, li mu wax aussi ne nit ki dafa war a mourir dans la dignité, loolu it am na matuwaay yi ñu war a jël. Moo tax Guinéen bi ñu jël ko accepté ko, parce que santé dañuy wax ne dafa am obligation de moyen. Maanaam docteur bi yoon waxu ko ne kii ngay faj war nga ko wéral obligation, mais sa xam-xam, sa jumtuwaay, sa xalaat yépp ak sa taxawaay war nga ko def pour mu wér. Loolu la droit wax docteur. Bokkut ak transport bi ñuy wax ne obligation de résultat la. Boo daggee si dikkee da la war a yóbbu jam ñaaja ba nga ak comme jam ñaaja nga waxante ak moom sain et sauf, sinon bu kiiwul mu fay la.
Ouais.
Loolu kon ànd naa ak moom ci li mu wax ne dañu war a respecter dignité, te loolu fii Sénégal respecter dignité malade bi, respecter les droits humains, le droit international humanitaire, sa constitution moo tax mu accepté ko, jël ko du ko faj. Mais bu doon ñeneen réew la, xëy na jël nañ ko rek yóbbu ko delloo ko réew, waaye ñoom dañ ko accepté jël ko parce que dafa état boo xam ne day respecter les droits humains, les droits de l'homme et les droits à la santé.
Voilà. Jërëjëf Alla Ngom. Mbagnick Diouf ci kàddu gu mujj gi.
Waaw, ci kàddu gu mujj gi, Alaaji Assane, man dama wax ne rek Ebola bi war na nekk occasion pour ministère de la santé pour mu gën a asseoir sa politique de communication préventive. Ndax nee nañu am na sax ay antiseptiques yuy manqué ndax ñëpp koy bëgg a jënd. Mais ñu jàpp ne bu fekkee ñi dañ jaakaar ne Ebola bi rek la, bu Ebola bi jeexee nit ñi delluwaat ci jikko ya. Donc tey yow dañu profité pour gën a mën a ñaaxaat nit ñi ci wàllu cet bi, ndaxte nee nañu OMS nee na su fekkee nit ñi ngi raxas seen loxo au moment critique, maanaam boo liggéeyee ba ñëw ak saabo, dina wàññi au moins 50 % des maladies diarrhéiques. Donc loolu war nañ ci mën a profité pour daal di ci def liggéey bu mag solo. Ensuite aussi di ñaax ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi, comme ni ma ko waxee, ñu nekk ay journalistes citoyens. Assane, damay faral di wax benn exemple bu amoon ci États-Unis bi ñu leen bombardé 2011 ci 11 septembre.
11 septembre.
Dañu ne 3000 personnes ñoo fa décédé. Amul kenn ku gis benn télévision buy wane benn cadavre américain.
Benn néew.
Loolu day wane seen citoyen, puisque wane woon benn cadavre rek catastrophe la woon ci États-Unis. Donc loolu tey jii war na mën a tax tey ñun ku ci nekk nga war a jàpp ne yow yaay président de la République, yaa war a taxaw taxawaayu ministère de la santé, yaa war a taxaw taxawaayu docteur ngir xeex li ni mel, jaa koy jaarale ci sa liggéey. Bi may jeexale, Assane, mooy am na ci benn comité boo xam ne teg nañ ko, docteur, comité national boo xam ni dafay gérer gestion de l'épidémie. Gis naa ne am na ci une commission communication, waaye ba léegi ñun kenn contacté wuñu en tant que journaliste membre du réseau. Donc may ñaan ñun war nañ ci mën a bokk, Ñu ci gën a tàggataat ndax mbiru santé dafay évoluer chaque jour. Donc chaque jour ñu ngi jot ay communiqué certes, mais du ñëpp sax ñoo jot communiqué yi. Loolu ma di ko wax sama frère Mbaye Diouf pour que mu yaatal ko ba nga xam ne yeneen membre réseau bi yëpp nekk ci organe de presse yi, ku ci nekk da nga jot communiqué à temps pour mën ko exploiter, ndax souvent dañ may faral di woo naan ma jotuñu yenn communiqué yi, man ma leen koy balancer waat. Donc loolu aussi vraiment, en tout cas ñun daal pare nañu pour ànd ak ministère bi. Li nga xam ne moom mooy mbirum communication bi, ñu jàppale ko ci pour mu lépp mu nekk njariñ boo xam ni Sénégal yëpp ñoo ci jariñu.
Jërëjëf Mbagnick, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Mu nekkoon seen émission li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias, di rafetlu nag taxawaay gi ci ñëpp am, ndax macha Allah vraiment ni ci ñëpp taxaw bu fii état bi ba ci sax politique yi, gis ngeen ñu ne opposition amatul ak pouvoir ci wàllu Ebola, ñëpp jàpp ne njariñu Sénégal la bala nga ni naam ne fa. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nag li nga xamante daal mooy jàngoro ji ak bi nu fi indil mu doon bi nga xamante ni moo fi njëkk moo fi mujj. Mbagnick Diouf lañ ci àndaloon ci waxtaan wi, ñu koy gërëm, moo jiite association journaliste yi xereñ ci wàllu kër docteur, adjudant major Alla Ngom bu service d'hygiène bu Ndakaaru moo jiite département gi, naka noonu it docteur Abdoulaye Bousso, jërëjëf. Gërëm bu baax Mody Bousso Traoré bi taxaw ngir ak yelleefu malade bi ñuy wàccu ak moom, waaye it gërëm bu baax madame le ministre Awa Marie Coll Seck ci li nga xamante ni def na ko ci njëlbeenu waxtaan wi, ñëw it indi ay leeral, waaye turandoom Adja Awa Mbaye RFM ci réalisation bi, sama naatango sunu mag Mbaye Diouf saa su ne ci yombal gi, moom it coordination bi macha Allah boobaak léegi ñu ngi koy gërëm bu baax Mbaye, di gërëm toute l'équipe de la TFM, di leen ñaanal jàmm ba alxamis ak jàmm incha Allah.